Pare pare dugg na maa ñoom studio, fay naa, def naa lépp te dox nañu ko 3 at. Bi cassette bi pare na, Youssou, c'est important. Ba nu war a photo wu, Massamba Gueye ñëw nag def passation ak Ousmane Diakhaté mi nga xam ni moom lañ doon liggéeyal cassette bi. Maas ñëw nag yem ci yére yi, daal di may woo bureau ni ma loo ci xam, ma ne ko jënd déguisement rek, waaye dag may boole comptable, mu boole maa moom nu jënd yére, ma ñaw yére yi, indi ku ko nat, kenn ku ne yaa ngi denc sa yére.
Wallaahi.
Cassette bi ma ñëw ñu def, ma def sama scène, def opposition bi, maa ko def décor bi, ñu photo photo yee.
Waaw.
Ba ñu yeggalee nag.
Moo génn ci album bi.
Maas jël ko nag. Maas jël ko nag. Valeur yi da def ci valeur bu rëy rëy. Ndaxte tabarkàlla macha Allah, ñun amuñu jamaa, amuñu pétrole. Cassette rek la ñu am. Ak woy te binda fii des ak tableau, waaye woy boo ko woyee répété ko 6 weer, soo ko enregistré wul, soo ko woyee ba noppi day dem.
Wallaay.
Cassette boobu nag ñu koy ngénte, ma bëgg Sénégal yi dem ca ngénte la. Ndax man mii wax ak yow. Man mii wax ak yow, Maas mais daf may woo. Ousmane Diakhaté daf may woo. Maas ba muy def conférence de presse woo na ma. Tabarkàlla macha Allah, lu muy def du toog mukk ñaar fa ñetti mu woowu. Ma koy encouragé di bëgg nag nu jàpp ci nun ensemble instrumental la nu am. Nu nag man nag dama sant Yàlla, dama ñaanoon man dugg grand porte, génn grand porte. Dugg grand porte mooy éditionné dugg, génn grand porte mooy waaw, génn grand porte mooy dundu muy dundu. Tabarkàlla macha Allah, ba retraité bàyyi fa samay rakk, def nag CD boo xam ni c'est moi même.
Voilà, inchallah, inchallah.
Ma bëgg nag CD bi ñu jàppale Maas mu bañ a judd rek màgg dee, nañ ci jàpp. Nañ jàpp ci CD bi. Na ci ñëpp jàpp, kenn ku nekk am nga ci wàll ci ensemble instrumental. Ñun nag jóge nañu fa. Moom mii ñoom ñëpp danoo bëgg ma toog, waaye man maa ne damay dem defi leneen. Ñu wëlbatiku nag ñun ñëpp nag, Youssou def nag ñun ñi retraité def nag Artiste sans frontière. Danoo bëgg ku feebar faju.
Maa la wax lii.
Danoo bëgg jóge ci woyaan wi mbaa nu wàññi ko. Danoo bëgg a jóge ci yenn yu bari, am sunu mutuelle, am sunu liggéey bopp.
Bii paa dama lay coupé, bii paa nag dama lay dagg nag en direct nag yaay, dama lay dagg nag en direct, ah, dama lay dagg nag en direct, maa ngi bëgg a mer nag, ah, maa ngi bëgg a mer nag, dama lay dagg en direct nag, waaw, ah, dinañ la dañ lay invité waat ci émission.
Waxtaan sunu biir.
Voilà.
Danoo bëgg a daje sunu biir waxtaan, ñëw décoré.
Incha Allah.
Ndax Njaga Mbay mi nga yëkkati, Njaga Mbay mi nga woyaat.
Fàttaliku.
Indi woy wax.
Fàttaliku.
Indi awu ba, indi mbaar maa njolli ma def ca parole yu yee nit ñi. Yàlla na nga gudd fan. Moo lii aay na.
Waaw, jërëjëf, jeex na, jeex na, waaw, baax na, jeex na, jërëjëf, merci beaucoup. Alors président, xam nga 11h dafa jot tamit te ñu ngi xaar Adja Degen. Kon président, ñu ngi lay jox rendez-vous le 4 avril ca place du souvenir. Kaddu yu mujj yi lu muy doon?
Kaddu yu mujj yi li muy doon, Pape, maa ngi lay remercier.
Jërëjëf.
Ci invitation bi. Et di la encourager. Sénégal yëpp kontaan nañ ci émission bi.
Jërëjëf.
Macha Allah, plateau la boo xamee ni que léegi ku bëgg ñu dégg la wala ñu gis la, di nga fi jaar.
Waaw.
Macha Allah, yàlla na la Yàlla jàppale, lafal la cat.
Amin, amin.
Ah, ak générosité bi nga ciy def ak toute sa équipe yëpp quoi. Vraiment.
Ñoom Bijou, ñoom ex,
ñoom ex, ñoom Mado, ñoom Bijou, vraiment macha Allah. Beneen bi, maa ngi nuyu ñi nga xamee ni que samay nawle lañu, samay kilifa lañu, samay référence lañu. Ah, surprise bu ma neex la. Bii nag moom surprise bi moom mosul am. Bi ma def, xam naa ne bi yow ak Ndiaga combino moom. Bi moom yéen a combino. Parce que démb man jéem naa jot sama yaay démb.
Jotoo ko.
Jéem naa ko jot ci ngoon gi.
Njaga sax yëgul dara, Ndiaga yëgul dara, yëgul dara.
Kon Boubacar la ak moom.
Tiit na, Bouba sax dafa tiit.
Ñoom la.
Waaw.
Donc léegi, donc surprise bi moom neex na ma trop trop trop. Maa ngi bëgg a dellu si rek di wax ne que fàttali surtout loolu nga xam ne mooy war a xew aussi Sorano le 3.
Le 3.
Bi nga xamee ne Yàlla def na président de la République dénk ma ministère de la culture. Kii fekk ñu respect ma waxtaan ak moom. Ne ko répertoire bi laa bëgg ngeen changer ko. Projet boobu nag bu yegsee ba yegsi ci loxo Massamba bi nga xamee ne que lu rafet rek lay wax, moom la xam di ko def, di xale bu baax. Dama si ànd ak fierté. Gis nga musique sénégalaise, xaw ma kan de, waaye man tant que maa ngi dund du dee. Du ma ko ba. Du ma ko bàyyi benn yoon. Source bi nga xamee ni que moom moo Nekk musique sénégalaise. Fépp fu mu nekk dinañ ko seeti pour jox ko cëram. Musiciens yi aussi dañ leen di toppatoo.
Incha Allah.
Projet yi nga xamee ni que loolu la ñu war a def, état bi def ko par rapport à la musique sénégalaise d'une manière générale, dañ koy def. Président Macky Sall daf ci engagé wu ak man, engagé wu ak artiste yëpp. Loolu dana am. Réew dafa nekk ni boo ci yegsee, da ngay fekk ay priorité yoo xam ne ci ngay nekk, loolu la ñu nekk. Waaye yéen xam ngeen, bu ma demee ba dugg ci gouvernement, dugg ci état, du ma fàtte samay ñooñ.
Déedéet.
Donc ñi ngi ñëw. Pape, maa ngi lay gërëm di jox ñëpp rendez-vous le 4.
Balaa après le 4 bi, président, dégg naa tam Dakar dina am grand balam.
Waaw.
Dégg naa woote nga le 12 avril.
Waaw, dama, c'est-à-dire du ma fi mu ne nii, du ma cosaan daal laa duggul. Cosaan bàyyi naa ko, Pape Diouf moo fay tëgg.
Pape Diouf cosaan.
Waaw, waaye.
Le 12 dégg naa woote nga.
Foo raatale ci place yu mag yi fan yi damay tëgg.
Jeex na. Kon Youssou Ndour le 12 avril. Le 12 avril CICES.
Dinañu jouer xumbal Dakar. Gars yi xumbal, déglu album bi, enjoy ko, ñu delloo siwaat lawoon.
Fa woon. Jeex na. Kon président yaa delloo la woon fa woon. Doudou Ndiaye Meng nag dina nekk Sorano moom samedi suba, dinañ ko invité. Yeewu leen, bu leen fàtte fàttaliku mooy album bi nga xamante ni le 4 avril lay génn incha Allah. Lancement bi place du souvenir le 4 avril à partir de 18h. Boo ñëwee di nga jënd CD, président signé la ko ba noppi itam nga photo wu ak moom, mën a ñibbi dem ak sa CD bisu indépendance te place du souvenir. Ñu ànd ci ak Télévision Futurs Médias. Bu leen fàtte itam suba dinañu ànd ak ensemble lyrique traditionnel bu Sorano. Soda Fall dina fa nekk, waaye ñi nga xamee ni ñoo nekk biir Sorano ñëpp, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 3 avril itam. Ah, ñoom Mati Thiam Dogo, Ndeye Fatou Ndiaye, waa Sorano yëpp dinañu fa tase. Yaay booy, ñu ngi lay gërëm bu baax ci disponibilité bi. Defe naa tey surprise bi Youssou gëj na ko am. Yàlla na sa jàmm yàgg mbuub. Merci à tous. Ñu bàyyi leen ak
Waaw, mu coupé.
Ñu bàyyi leen ak Adja Degen Chimère, ñu àggali suñu programme. Yeewu leen dafay dellu suba, dellu si suba à partir de 7 heures. Kon Youssou daf ñuy may benn morceau rek ñu jeexalee ko tey. Pardon président, waaw. Ayca, indi waatal woy bi s'il te plaît, ñu dem ci ak Youssou. Ëpp naa def waaye man ngeen bëgg. Ayca Bijou Mado ex. Ayca demal ci.
Mag may sa kenn du jom ne waxtaan a gën xuloo. Lu mu mën a doon nañ ko waxtaan te bañ a xuloo. Bu ca topp di wax ak di waxaat dafay indi xuloo. Ma ni jëf wala wax lu mu rëy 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 bum la jaral xuloo. Koy wax yow waxal ci jàmm, dara jarul xuloo. Dagaleel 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 booleel juboo wa gën xuloo. Dama ni dama ni dama ni na nga wax lu mën a ne. Dama ni dama ni dama ni na nga wax lu mën a am. Dama ni dama ni dama ni na nga wax lu war a ne. Dama ni dama ni dama ni na nga wax lu mën a am. Nañu toog te bokk waxtaan, waxtaan a gën xuloo. Nañ ko jëf joo gis, nañ ko waxtaane war a jiitu. Bu ñu waxtaanee solution mën na feeñ. Bu waxtaan amee ku ne wax sa xalaat ni buy balaa jëriñ toj. Lu ma ànd ma wax la ni ànd naa ca, loo àndul ma wax ma ni ànduloo ca. Yàgg yàgg dëgg bu ju feeñ. Jooja wax daal di féete boor, jooja wax daal di féete boor, ñu wax leneenooy. Ne xuloo xaste day indi xeebaate. Te dégg naa mag yi naan xeebaate day indi yabeel. Nañ toog ca diggu pénc ba, wala ñu dem ca saal bu mag ba ca dëkk ba. Nañu toog ñu waxtaane, ñu waxtaane.
Merci à tous. Jërë ngeen jëf. Ay te ñu photo def selfie. Nañ def selfie. Yeewu Leen revient demain. Man ak sama. Man ak sama. À demain ci Télévision Futurs Médias. Yeewu Leen.